La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki murid yi, mbokki taalibe yi safoo Darou Bairé Fall TV, ñu ngi leen di nuyu gën gi nuyoo bu baax, di leen siyaare ni mu waree. Tey nag ñu ngi dellu siwaat comme niñ koy amalee saa su nekk si seen jotaay li ci biir liggéey bi. Dégguñu Mor Mbay mu tëgg, dégguñu Mor Jonn mu tëgg, waaye teewul fi ñu nekk ci liggéey bi la bokk. Am jëwriñ joo xam taxaw nañu moom. Jëwriñ, ginnaaw bi nga nuyoo, ñu ngi lay ñaan nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, nuyu Serigne Mountakha nga xam ne mooy xalifa Serigne Touba, di ko ñaanal wér ak yokk ak man ci barkeb Serigne Touba doolay Cheikh Fall. Di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima Fall, moom it Yàlla yokk ko, wéral ko, yokk kattanam bu baax ci barkeb Serigne Touba ak doolay Cheikh Fall. Donc bu xeebu rek ñu di ko wax sëñ Xaadim Ndiaye, moo bëgg a jotali kàddu nii ci ñi nga xam ne ñooy waa Darou Bairé TV, waaw.
Jërëjëf sëñ Xaadim Ndiaye, ñu ngi lay nuyu ñu nit bu baax, di la siyaare tey, di la jaajëfal ci jàppandi gi nga xamante ne may nga ñu ko tey. Ñu fas yéene waxtaan ak yow ci lii nga xamante ne daa bokk ci biir liggéeyu Mbàkke bi, muy liggéey bee nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha joxoon na ko maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm, te tey jii sëñ Amdi di ko taxaw taxaw bu baax. Barab bi ñu nekk mooy fan?
Waaw, barab bi day jànnatu lan koy wax, bokk ci pàkk yi sëñ Abdoulaye doon joxe, moo ko joxoon Baye Fall yi, ñu def ko kër Cheikh Ibrahima Fall, mooy kër Cheikh Ibrahima gi nekk Touba, nga xam ne fi la xalifa bi nekk tey, ñu di fi togg xiwal yi di ko yóbbu Mbàkke. Waaw, jànnatu Maxwa lan koy wax.
Waaw, comme ni nga ko waxee nag, fii mooy jànnatul Maxwa, fii la xalifa bi nekk, waaye tudd nga xéewal yi, kon loolu moo ñu indi fii ngir bernde yi nga xamante ni sëriñ bi dina ko togg bis bu jot di ko yóbbul ñee nga xamante ni moo leen di liggéeyloo fee ñu nekk te muy AC Stade Mbàkke bi, te ñaan ko kër Serigne Touba léegi. Ndax saakukat bu deful dara du taxaw, te xam nañu ñun ñëpp ne jox benn nit mu lekk moo gën tabax junniy jàkka asamaa ki nga xamante ni nag ki ngay jox mu lekk daay doon koo xamante ni day liggéeyal Yàlla. Naka la liggéey bi di demee? Bëgg nañ koo xam bu baax, ndax waxtu wi ngeen di xëy si waxtu wii la wala dana gën a teel, ndax ay añ rek ngeen di togg wala ay ndékki it si la bokk?
Waaw, waxtu wi de moom daa bari ay waxtu, ndax am na ci jëwriñ yoo xam ne nii dañuy fajaru ñëw fii ci waañ wi, yi nga xam ne dañ ko war a teel a liggéey, ñu daal di ciy jublu ñoom. Bu ko defee ñi nga xam ne it ñoo ciy topp, ñu topp ci ñëw fekk si ko, dooleel ko, ñu continuer liggéey bi. Waaw, bu ko defee ba togg yëpp yemb rek, ñu daal di ko yóbbu liggéey ba. Togg it façon yu ne la ñuy togg rek. Bu fekkente ne chaque jour la, 8 cin la ñuy togg. Bu fekkee ne bisu àjjuma la, dinañ togg 10 cin yóbbu ko. Waaw, danañ ko togg. Bu fekkente ne kuule dafa am ci liggéey bi, dañuy togg ay ndékki suba teel yóbbu ko, walbatiku ñëwaat comme niñ def tey jii, ñëwaat ci añ yi, fas yéene ko togg yót ko liggéeykat ya. Waaw.
Wax nga dëgg, li nga wax te am na solo lool, muy bis yi bokkuñu. Buñ ne ajuma li ngeen di togg maanaam 10 mbana nga wax, bu dee du ajuma 8 bokk nag bu coulage amee wala yeneen mbir yoo xamante ni sëriñ bi woote na ko. Bëgg nañoo tamit nga leeral ñu ñan ngeen di ànd ak liggéey bi.
Waaw, liggéey bi de mbokki dongo yi rek lan koy àndal. Sëñ Matar mi moom mooy jëwriñu waañ wi, moom la ñu sëñ bi booleel ak sëñ Cheikh ci sëñ Muudu Mee ak yeneen jëwriñ ci waañ wi ak soxna yi, ñoom lañ koy àndal di ko liggéey. Waaw.
Maanaam liggéey bi naka lay demee? Lii ku ko gis xam ni nekkul mbir moo xamante ni lu yomb la, maanaam bis bu jot nga togg ay ñam joxe ko nekk na lu jafe, teg si nag mu doon ay mandat. Naka la ni liggéey bi demee fii?
Waaw, ah day liggéey Baye Fall moom nekk ca rek. Waaw, mbana yi pare daal dañuy indi oto bi daal di jàpp yëpp teg ci kaw, Suñ demee foofa it liggéeyee ko noonu rek, di ci dabu nag bëggug sëñ bi rek, waaw, ak jëfe ndigal, noonu daal lañ koy daal di doxale rek, waaw.
Waaye engagement bi si boppam, ndax ku nekk si ñi fi nekk comme ñi nekk tamit liggéey ba niñ def bàyyi seen lépp ñëw si bëggub sëriñ bi, di si xëy di si gont bis bu jot, loolu laa bëgg engagement boobu nga wax si.
Waaw, engagement boobu it moo am fii rek. Waaw, ndaxte am na ci ñoo xam ne dañuy tëj seen place ñëw, am ñoo xam ne bàyyi nañ seen i liggéey ndax liggéeyub sëñ bi. Fii la ñuy yenn ba ngoon, maanaam daanaka waa kër gi fàttu moo leen di tax a dellu seen i kër, te bu delloo seen kër it daanaka ay waxtu yu néew lañ fay def ñëwaat ci kër gi. Daanaka daal mën naa ne la waxtu yi di ci ëpp daal ci waxtu wi ñoom fii lañ koy def. Waaw, lépp ci waxtu wi fii lañ koy def, waaw.
Maanaam dañoo nekk ñoo xamante ni kon ñu bàyyi seen yitte yëpp, bàyyi seen lépp ñëw si woote sëriñ bi. Loolu yow naka nga ko jàngatee? Ndax dañuy faral di wax ni ku def bëggu sëriñ bi, sëriñ bi def sa bëgg. Loolu sëriñ bi daf ñu koy fàttali lu bari. Toog muy dox day mel ne ku nekkal sëriñ bi rek lay dal. Waaw, ndax ku leen gis xam naa ne ñee rek la leen di def.
Waaw, ndax loolu day dellu rek ca sëñ Tuubaa waxoon. Mu ne ku ko jox sag ndaw mu teel la sag mag. Mooy loolu nga wax. Waaw, mooy loolu nga wax. Waaw, te Cheikh Ibra it maanaam moom boo déggee ca waxtaanu sëñ Moussa Ka ma nga naa yendoo liggéey fanaane root. Gaa yi nelaw ba naa xuréet ba ginaar ne kurkuréet moo ko fa xewal daawul doxee. Loola nag mooy dox ba tey. Ak Cheikh Ibra dane woon yoon wi lu mu ci boolewul rek bokku ci. Waaw, leen ci boole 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 te bokku ci du tax mu bokk ci. Lépp luñ ci dindi te mu bokk ci it ci la bokk, mënta du deñ. Waaw, loola rek mooy doxinu ba léegi. Waaw.
Maanaam loolu Pastef la te it ak njàmbaar la, ndax Baye Fall gi bari na lool ñu di ko coow, waaye daa mel ni Cheikh Ibra Fall daa amoon lu mu waxoon ci joxe ñam, mu doonoon loo xamante ni fonkoon na ko lool. Mu waxoon ku bëgg a dab góor ñi da ngay joxe ñam. Yéen nag ngeen fare foofu, muy loo xamante ni ñëpp a ngi koy sant di ko gërëm, muy liggéey bu am solo. Ñi nga xamante ni kat ñi ngi seetaan te xamuñu woon li xew fii, xamuñu ni muy demee, ana ñooñ lan nga leen di wax?
Waaw, xanaa feddaliwaat seen laxasaay rek. Te Baye Fall moom Cheikh Ibra dane woon xamul kondom kondom yi di dox ci kaw suuf ne wàcc nga. Nee na ko wàcc dañ lay dugal ci bàmmeel. Waaye nee na xamul wàcc naa ba pare di dox ci kaw suuf. Maanaam nan dégg waxam jooja rek te jim caa dox. Baye Fall moom moo ko soldaar a yem rek. Ndax soldaar nee nañ sax bu fekkee ne jullit la bay julli du tax sax mu tekki dàll ya. Moo tax Baye Fall it lu raw loolee la war a doxee. Moom warta noppalu benn yoon. Waaw, noppalu moom ni ko Cheikh Ibra waxee rek. Waaw, ñooñu nañ gën a feddali laxasaay yi te lu nu nekk ñu ba ko ñëw ci li sëñ bi bëgg. Sëñ bi li mu bëgg bu ko amee rek ñoom it liñ bëgg ñun dongo yi dañ koy daal di am lu yomb lool. Waaw, nan fexe ba sëñ bi li mu bëgg rek mu am ko. Waaw.
Incha allah rabbi, comme ni mu ko waxee rek la Cheikh Ibra Fall waxoon, jàmbaar dëgg waar wa lay jógee dem sa jaag ba. Kon ni mu ko waxee léegi, du ñu noppalu, dañuy ànd ak yéen, ànd ak jotaay bi, ànd ak bernde yi, dem ak yéen ba fee nga xamante ni fa la liggéey ba nekk, wan leen ñoom niñ koy séddalee, niñ koy joxee foofu, muy doon loo xam lu mucc ayib la nag. Kon dañuy ànd ak yéen ak oto bi daal di dem ci liggéey ba ba si kanam tuuti. Kon jërë ngeen jëf. Yi comme niñ leen ko waxee sànq, laataa ñuy ànd ak oto bi dem barab ba liggéey ba, dañoo taxaw ak soxna soo xamante ni mënta ñàkk si jotaay bi, ndax ku wax waañ wax soxna, te it mu am ci liggéey bu am solo ànd koog mbooloo mi nga xamante ne ànd koog ñoom. Kon dañ koy bàyyi mu fàttali ñu tur weeg sant bi rek.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu mbokki jullit di soxna Daba Fall moom sëñ Amdi Fall moom sëñ Mot Fall Mbend.
Soxna Daba, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare Fall yaram, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Ñi ngi bég bu baax nag si jotaay bi nga xamante ne may nga ñu ko léegi nii. Dañoo bëggoon nag si tàmbali ga, ndax dañ ko doon bëgg a laaj sànq, ndax ku wax togg wax ndugg, am na foo xamante ni jaar ngeen fa ba lépp daje ba lii mën a am. Ndugg togg yi naka lay demee? Ndax day doon loo xamante ni par semaine ngeen koy ndugg wala bis bu jot buñ nee suba da ngeen?
Waaw, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu di wér. Waaye di sant sëñ Amdi Fall moom sëñ Mot Fall Mbenda moom moo am Cheikh Ibra Fall. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal ak yàgg yàgg ak wér ci barke maam Cheikh Ibra Fall. Ah, togg yi moom sant rek, ñun moom bu ñu xëyee rek waxtu wu ne dañuy dem marché. Saa bu ñu yeewoo rek dañuy dem marché nduggi ñëw. Man mii maay dem marché di andi. 5 heures moom dina ma fekk ma jóg, 6 heures pile moom damay fekk ci marché bi.
Balaa 8 heures moom ñibbisi naa fii ci kër Cheikh Ibra Fall gi. Waaw, loolu nag pas-pas rek ak ngëm moo ko waral ak bëgg, ndax li ñuy def damay wax ne waxtu wu ne ak saa su ne rek maanaam du suñu jëmmi bopp, maanaam kattanu Cheikh Ibra Fall moom la ñuy roof, ndax ku gis jëmm yi rek ak waxtu wi ñuy jóg saa su ne rek dañuy wax ne loolu lépp liggéeyub Cheikh Ibra Fall la rek. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, moo ñu ko may ba ñu am kattan googu ak man gi. Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Waaw, soxna Daba, ni mu ko waxee, dooley jàmbur lañ yor, moo tax ñu mën a doxee nii ñuy doxee. Bëgg nañ xam ndugg bi bu ñëwee, maanaam soxna yi nga ko àndal, ñoom it nu ñuy def waxtu wi ñuy ñëw ak yooyu, ndax ni ma ko waxee sànq rek metti na lool di togg saa su nekk ay mbana di ko yóbbu.
Waaw, waxtu yi ñëw de moom saa bu ñëwee rek soxna yi am nañ pas-pas, ndax dañu ci ànd ak suñuy jëwriñ ku mel ni soxna Muy Fall, dañu koy fekk ci waañ moom ci appartement bi lay, ci kër gi lay fanaan. Bala ñoo ñëw fekk nañ mu raxas ba teg mbana yi, ak ku ñuy wax sëñ Modou Diouf, sëñ Matar Fall, ñoom la ñuy àndal. Man ak soxna Khady Dieng ñooy ànd di dem ci marché bi, waaye bala ñoo ñëw bu fekkee ne laaxi caaxaan yi laaxi dëgg-dëgg yi la sax fekk nañ ñoom ñu taal. Bu ñëwee dañuy defar daal di def ci waañ yi. Metti na loolu nag, waaye nag am nañ ngëm-ngëm gi, am nañ bëgg gi, te jàpp naa ne maanaam xol daal la ñuy demee ak yéene lool. Waaw, ndax damay wax ne fii képp koo xam ne nekk nga fi rek Cheikh Ibra dala cee boole, waaye ku ci bokkut ku ne rek na nga xam ne suñ borom la ci boolewu rek, waaye lépp liggéeyub Cheikh Fall la. Waaw, ñun pas-pas la ñuy demee ak ngëm-ngëm akuk bëgg, ba xam naa jigéen ñi nga xamante ne moom laa bokkal waañ wi ak ñi nga xamante ñooy wàllu Serigne Seet am nañu bëgg lool, ndax ñi ngi fi bëgg a yàgg màggal ba léegi ñi ngi fi. Sëñ Cheikh jëmb ñi ngi koy ñaanal yal na Yàlla yokki leeram Fall Ndiaga, taas ñu ci barkeem, ci barke maam Cheikh Fall, barke sëñ Modou Mbend ki fi toogit sama borom yàggal ko fi. Waaye bi ñu fi nekkee léegi dañuy wax macha Allah, sama cat ak sama catul morom amul benn problème bu fi am, jàmm rek. Waaw, ak takku liggéey rek moo fi am. Waaw, loolu daal lañ fi gis moom.
Jërëjëf soxna Daba, jàmm rek moo fi am ak takku liggéey, te loolu ñëpp la war. Képp koo xamante ni jébbalu nga ci sëriñ bi, waa nga bokk ci moom mbaa nga yaakaar ko, war na ci yow bis bu jot nga ñëw def nii nga xamante ni noonu ngeen def, muy góor mbaa muy jigéen, muy ndaw mbaa muy mag. Ñi nga xamante ne dañuy seetaan tey Darou Bairé Fall TV te gis leen yéen pas-pas gi ngeen am, te ñoom ñuy xencu pas-pas bëgg lu baax, ana ñooñ lan nga leen di wax, ak ñi nga xamante ni tamit yoon la woon tey fii ni ngeen fi taxawee ñu taxawee noonu?
Waaw, ñu leen di wax rek suñ bokku jigéen ñi ak bokki sëriñ si, ñoom ñëpp rek ñu ñëw teew fi te xam ne liggéey bi moom liggéey bi Cheikh Fall la, ndax ba sama borom Yàlla dogalee dañu daan liggéey, waaye nag Cheikh Ibra moom day mut ak lenn te géej la ñëpp ci lañ bokk. Kon mboolem njabootuk sëñ Cheikh Ngounda, njabootuk sëñ Modou Ablaye, ñëpp a ngi fi. Bu ñu limee dañuy juum, waa kër sëñ Bas ñëpp dañuy xëy si ci waañ wi. Damay wax ne lu ñëpp bokk lu ne ku ne nga ca, kon nag kenn ku ne am pas-pas, ndax mbir mi kat jëf jël la rek. Waaw, kër Cheikh Ibra Fall jëf jël la rek, lu waay jëf ñàkk ko fi rek moom nga yóbbu. Lu fi waay defit boo ñëwee croisé say loxo toog nee, damay wax buñ soññi kenn, na kenn ku ne nekk ci sa liggéey, kenn ku ci nekk loo liggéey. Cheikh Ibra day wax ne du ma jël ñaqu kenn di ko fayee kenn, waaye kenn ku nekk saw ñaq laa lay fayee. Ñun daal ci loolu la ñu nekk, kuñ ci fekk rek ñu ànd ceeg yow, te xam ne ñun ñëpp ay taalibe lañu rek, bëgg lu baax rek, jëf jël la. Waaw, ñu ànd ceeg nag mbokki jigéen ñi ak taalibe yi, ku ñëw rek ci waañ bokk nga. Waaw, foo mën a jóge rek bokk nga ci. Waaw, foo mën a jóge rek bokk nga ci, noonu la ñuy doxee ñun. Waaw.
Jërëjëf soxna Daba si leeral yu am solo yi. Ni mu ko waxee rek, jëf yi du jaawaloo, te lu waay jëf rek yaa ko moom. Bàkkaar nag du wàlle te bàmmeel kenn du ko bokk. Li mu wax ni daa leen da leen yéen a jàmm moo tax mu wax kàddu yi, ndax fii ni mu ko waxee sànq, jàmm rek a fi ne, lu nee ngi fi nag, ku nee ngi fi, ku bëgg lu ne ak ku ne nag faaw nga teew fii. Kon ñi nga ànd ak yéen dugg si oto bi dem ak yéen fi nga xam mooy liggéey ba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Kon mbokk yi, ànd nañu ak yéen wan leen la nga xamante ni moo xew jannatu sa waañ ba, ànd ak yéen ci yoon bi ba nii ñu accès ci fi nga xamante mooy liggéey bi. Gis ngeen séddale beeg yëpp, ñi ngi taxaw ak jëwriñ sëñ Xaadim Njaay ak ñii nga xamante ni ñoom la ànd ak liggéey. Waaye moom balaa moo joxe ay kàddu yu mujjëm, jëwriñ ji dañoo gis ni bool yi bu accès moom mooy wax fu ne fu ñu koy yóbbu. Loolu bëggoon nañ nga dimbali ñu si rek as tuut balaa ñëw si sëñ Xaadim.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Sëñ, maa ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu lu gën a bari. Bool yi nag, boo gisee maanaam ni mu demee nii, mooy buñ ñëwee ba agsi, maanaam kilifa yi yëpp ak bunti kër Cheikh Ibrahima yi nga xam ne 10 bunti kër yi, ñoom ñëpp la ñuy tibal daal di leen yóbbu. Waaw, léegi buñ paree ci loolu, mu des dongo yi nga xam ne ñoo yore liggéey bi, muy waa Gasaas ñi ak waa Mbuloor ñi ak feeraay yi ak maçon yi ak waa Safoog ñëpp ak ñi nga xam ne daal kenn ku ne fa nga nekk Maanaam boo yónnee sa bool, ñu tibal la ñen ñi. Ñun buñ tibee ba pare, ñoo leen jox dongo yi, ñu séddale leen ko. Waaw, loolu daal moom mooy liggéey bi, waaw.
Loolu doon na loo xamante ni lu am solo. Moom mii nga xamante ni mooy taxaw si bunt bi, bool bi jug rek moo naan nañ ko yóbbu barab sàngam. Sëñ Xaadim, liggéey bi rafet na, am na solo lool, te it safoo nañ ko bu baax. Waaye sànq daa am loo xam ne dama koo seetlu, daa mel damaa gis sëñ Xaadim ñaar loxo la doon tibbee.
Waaw, xam nga rek lépp sëñ bi la rek. Maanaam boo xasee ne ci sëñ bi, da ngay def loo xam ne sax bu doon sa yitey bopp la wala sa coobare doo ko mën. Maanaam ne ci sëñ bi rek mooy tax nga def ba def loo xam ne mënoo ko. Waaw, loolu la rek. Waaw, sëñ Muudu yi ni mu ko waxee noonu rek lay demee. Kër yi, bunti kër yi Cheikh Ibra yëpp ak cheikh yi yëpp, kenn ku nekk da nga am ab cër boo xam ne ni bu ñëwee da nga koy jël si rek. Moom sëñ Muudu mooy ne ci bunt bi, moom mooy jàllale bool yi, kenn ku ne mu wax la fa bool jëm. Waaw, bu ma waaw, noonu lay def.
Waaw góor, sëñ Xaadim, ku ko xool xam ni mokk na rumbax, ndax ni ma ko waxee sànq, man loolu jàngee naa si lu bëree bëri tibbaate bi. Xam naa nag takkoo gi mu takkoo ak sëriñ bi, ndax nag ndox moom li ñuy faral di wax baaxuwut di lakke, waaye takkoo gi mu takkoo ak taal bee tax ku si yor sa loxo daa xam ni mu demee. Xam naa dañ lay bàyyi nga joxe kàddu yu mujj yi rek, sant murid bu baax a baax.
Ah waaw, kàddu yu mujj yi de xam naa rek ñuy gën a sant sëñ bi rek, lépp moom sëñ bi la rek. Ah, di ñaanal sëñ Amdi Mudu Mbenda mu yàgg fi lool, yàgg fi lool ci barke Cheikh Ibrahima Fall, ba nekk fanam wi nekk kéemtaan ci bépp jullit ci barke Sëñ Tuubaa. Di ñaanal suñ gaay yi ñu àndal lépp ba ci kilifa gi ñu àndal muy sëñ Matar Fall. Ñoom itam ku baax la, ku laabir la, ko du mer mukk. Heure boo àndee ak moom da lay gën a yokk rek, gën laa ñaax nga gën a dox bu baax a baax. Moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax rek, Yàlla yokk ko bu baax a baax a baax ba li mu yéene lépp ci yoonu maamam mu def ko nu koy njortu. Di ñaanal it ki nga xam ne moom la fi sëñ bi teg ci liggéey bi muy jëwrinam. Mel ni sëñ Muudu wax na ko ci biir wax, xam naa da ko xaw a faay tuuti, muy sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Waaw, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mooy jëwrini sëñ bi, moom itam ñu ngi koy ñaanal mu yokk bu baax, yàgg, Yàlla gën koo dëgëral ci barke Sëriñ Touba. Ba mboolem Baay Faal yëpp, yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm, barke Sëriñ Touba. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin, barke Cheikh Ibrahima Fall, barke sëñ Modou Mbenda.
Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf murid yi, jërëjëf ñi nga xamante ni tamit ñooy topp saa su nekk Darou Bairé Fall TV. Ñu ngi leen di sant bu baax ak a gërëm, di leen ñaanal saa su nekk rek te di sàkku si yéen ñaan. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon si seen jotaay li si biir liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.